Alors Cheikh Thioro aussi am na beneen gis-gis bu mu am ci li nga xam ne nag moo di coalition Diomaye Président ak ni Mimi di doxalee. Moom honorable député Cheikh Thioro Mbacké jàpp ni actuellement Mimi Touré dafa nekk di insulter la mémoire des martyrs, ñoom ñi porté woon li nga xam ne nag moo di bile projet, dem ba mu jar leen ñàkk li nga xam ne nag moo seen bakkan.
Waaw, xam nga Mimi Touré, mémoire des martyrs ñoom lay intéressé, ñoom Cheikh Thioro. Waaye Mimi Touré, mémoire u martyrs yi intéressé wu ko. Bu dee mën naa ko waxee noonu. Te déglul nag ma expliquer la. Xam nga lan moo tax? Mimi Touré, ba nit ñi ñuy rey xale yi, ma nga woon foofu. Comptable la. Dégg nga ma? Comptable la. Te ñoom ñi féete foofu, ñi féete woon fi Mimi Touré féete woon. Xaw ma ndax Mimi Touré, est-ce que sax Mimi Touré nangu na ne xale yi ay martyrs lañu, premièrement?
Oui. Waaw. Est-ce que nangu na ko?
Waaw, est-ce que nangu na ko moom, théorie des martyrs boobu? Est-ce que Mimi Touré nangu na théorie boobu, dugal na ko ci boppam ne képp ku ñu rey ci coowal Ousmane Sonko li, martyr nga? Est-ce que Mimi Touré nangu na loolu premièrement? Président Diomaye na ma laajal loolu Mimi Touré. Ne ko yow, est-ce que xale yi ñu rey ay martyr nga leen jàppee wala lan? Ndax Mimi Touré moom moo fi toogoon ne on ne détient pas l'agenda, xaw ma lan, prise de rendez-vous de Sweet Beauté. Du dëgg? Moom moo fi jaloon Ousmane Sonko, laaj ko 10 question, xaw ma ñeenti question. Ne ko bu ci nangee tontu yi, xaw ma ñu débat.
Ñu débat, oui.
Waaw, léegi nag Cheikh Thioro Mbacké ak Mimi Touré, Cheikh Thioro moom ñii ay martyr la leen jàppee. Mais est-ce que Mimi ay martyr la jàppee xale yi? Waaw, ndax waxuma faatu yëpp de. Waaye yii gën a bëri moom fekkoon na Mimi Touré di exercer dara ci mbir mi.
Oui, surtout en 2021.
Waaw, fekkoon na Mimi Touré di ndax Mimi ba muy taqalikoo gaañi. Defe naa ne ca Yewwi Askan Wi la ba woon, ca Yewwi Askan Wi la boon, ca Yewwi Askan Wi ba la woon. Ca jamono yi.
Oui, bu ñuy installé président assemblée.
installé Présidence. Te boobu jamono jooju fekk na am na ay mort. Waaw, kon est-ce que Mimi, yow Cheikh Thioro, est-ce que ñi nga jàppee ay martyrs, Mimi mi ngeen dugal seen biir, foofu la coow li njëkk a ne. Est-ce que Mimi mi ngeen dugal seen biir, daan ànd ak moom ci ay élections, daan ànd ak moom ci ay meeting, est-ce que moom xale yooyu Mimi ci boppam ay martyrs la leen jàppee? Te su ma posé question bi, soxla jar na ma koy posé. Xam nga lan moo tax? Ndax am na ñu nekk ci ñoom ñuy théoriser ne xale yi dañoo xaru. Am na ñiy nekk ci ñoom ñuy théoriser ne ñii, même bu dee le 7 bi, c'est le 7 bii nii, ñu ne dañuy rendre hommage victime yi, am na ñu bokk ci ñoom ñiy théoriser ne ca ña fi ne woon ne dañuy rendre hommage ay taalkat ak ay yàqkat. Am na ñuy théoriser ci ñoom ne jour ba ñu rayee ñetti nit ak yooyu, ñu yeewu naan l'État restera fort. Mimi ban la ci gëm? Ndax ñii dañ leen doon jaay doole wala l'État a été fort? Ban la ci gëm? Ban la ci gëm? Nit ki nag, bu ngeen bokkut gëm-gëm, ngeen ànd, lu leen dal yéen a ko teg seen bopp.
Seen bopp, oui.
Lii yépp waroon ngeen koo gis. Ndax bokkunu gëm-gëm. Ñun yoon bi nu jaar ba yegsi, est-ce que bokk na ci? Parce que yéen nguur ya daan ñëw, bokkut jaar-jaar bi, jaar-jaar yi bokkut. Fi ngeen jaar ba yegsi amut ku fa jaar ba yegsi. Fu ngeen jaar ba yegsi, ku gëm ne fi ngeen jaar looloo nekkoon yoon, képp ngeen mën a àndal. Mais yéen am na ñu ne ci seen biir di wax ne yéen nekku leen woon ci yoon. Ba am ñu naan président dañu koo xamal léegi ay xawma lan. Dafa dugg ñu xamal ko ay information yu bees, dafa xam ay mbir yu bees, dafa xam nangam. Di ñu gëmloo ay waxi naxasa xandang. Fii président mënu fee xam lu mu xamutoon. C'est pas possible. Président Bassirou Diomaye mënu fee am information bu mu amutoon à l'opposition, parce que ils avaient fait face à Macky Sall, yoroon Le plus grand parti politique du Sénégal, dans l'opposition et au pouvoir. Quand tu es dans l'opposition, yor le plus grand parti, tu es informé. Amul information bu président di am te amoo ko. Xam nga lépp. Lépp xam nga ko. Li taxoon ñu ñeme face ak Macky Sall, xam nañ ne Macky doole ji nekkatu fi. Bu ñu xamoon ne Macky mi moo leen ëpp doole 100 000 yoon, du ñu ko jàmmaarloog moom di xaru, du ñu ko def. Li tax ñu face Macky Sall, xam nañ ne ils étaient bien informés. Sondé nañu, sondewaat nañu, xam nañu ne peuple bi, ils sont avec nous. Fan la ñu xamee loolu? Dañoo foog ne ci ay caaxaan rek lañu ko teg. Ousmane, lan moo tax mu ñemee woote Terra meeting? Lan moo tax pour yow Ousmane dafa jékki-jékki nii rek woote Terra meeting? Xam na, sondé nañu, xam nañu lu xew bu baax, xam na ne peuple bi, askan wi moom la àndal. Lu tax président dem démb ñu solal ko ay yére Jomaay? Xam nañu fii Jomaay munu fi xamaat lu bees. Munta ne ak ku munti toog munu la wax loo xamutoon. Xamoon nañu ko bu baax. S'ils étaient pas au courant ba war a yegg si ci pouvoir ñu lay wax dara, donc ñun nous sommes en danger. Waaw, léegi nag est-ce que Mimi Touré la mu gëm, ñoom moom la ñu gëm? Loolu laajte leen ko seen biir, dajale leen seen bureau politique ne ñun juum nañu. Ñi ngeen jàppee ay martyrs, est-ce que Mimi Touré ay martyrs la leen jàppee? Ça, c'est une question à se poser. Cheikh Thioro Mbacké, bés boo gisee Mimi Touré, laaj ko xale yi ndax ay martyrs nga leen jàppee. Bu leen jàppee ay martyrs, kon Mimi Touré nangu na moom nekkoon ci nguur gu newut ci yoon. Loolu du vertu, te yéen vertu ngeen woote. Mimi Touré, bés bu nangoo ne xale yi c'est des martyrs, bés bu ñëwee le 28 en tant que haut représentant du président de la République, toog ci journée bi ñuy rendre hommage ay martyrs, moom nangu na ne man nguuru jaay doole laa nekkoon, te ba ma ko nekkee kaasuma ko, waxuma Macky Sall dëgg, xeexuma.
Oui.
Donc loolu paradoxe la. Mimi bu nangoo ne xale yi ay martyrs la, moom nangu na ne bokkoon na ci nguur guy rey ay nit ci jaay doole. Nangu na loolu, te loolu on doit pas le pardonner. Looloo gën a garaaw sax rapportu IGE. Dégg nga ma? Loolu moo gën a garaaw fuuf IGE, parce que Ousmane jàpp na ne booy yi ay martyrs lañ. Bassirou Diomaye Faye jàpp na ne booy yi ay martyrs lañ. Moo tax ñii bu ñu nangu transhumance munta ne ci ñoom. Soit da ngay takk sa ndigg wala takk sa sër, takk sa tubéy, dem opposé wu leen. Mais ñii mënuñoo nangu transhumance, parce que fi ñu jaar la. Ñii bu ñu nangee transhumance, ñu ngi li Cheikh Thioro Mbacké wax, ñu ngi insulter mémoire u martyr yi, parce que xale yi deewuñu woon pour ça. Mais est-ce que ñi ngeen àndal yépp, toog leen ci ruq. Ñi ngeen fal DG, ñi ngeen fal ministre, yépp dugal leen ci ruq, ngeen laaj leen: waaye yéen, ñun ñëw nañ ba yegg si fii, mais Abdourahmane Diouf, yow, est-ce que xale yi ay martyr nga leen jàppee? Martyr nag moom mooy li ñuy wax ci arab shahid, mooy nit boo xamante ne dafa dee, mais dee gi dem àjjana la. Martyr la, c'est un martyr. Deewa ko tere woon dem àjjana, parce que la mu doon def jaamu Yàlla la. Moo tax ñu koy rendre hommage. Moo tax ñu koy def leneen, moo tax ñu koy def leneen. Mais est-ce que ñoom ñi ñu àndal gëm nañ ne xale yi ay martyr lañ? Cheikh Thioro, yaa gëm ne xale bi martyr la, mais laaj naa la, est-ce que Mimi Touré gëm na ne xale yi ay martyr lañ? Mimi Touré moom bu gëmee ne xale yi ay martyr lañ, ko moom nangu na ne nekkoon na ci nguur goo xamante ne da doon rey xale yi, te moom mu nekk ci, participer ci. Donc loolu c'est un danger.
Très bien.
Njuumte la bu ñu def, bu ñu dugg lii. Njuumte gi gën a mag ci histoire politique Sénégal mooy lii waa Pastef def, wala lii nguur gi def, jël ñii dugal leen seen biir. Njuumte la. Moo tax waruta boole président de la République ak premier ministre. Waruta boole le président de Pastef et un militant, parce que njuumte la. Loolu nag ils doivent le corriger. Xaw ma ndax mandat bi lañ koy corriger, wala mandat bi di ñëw, bu dee ñoom ñoo gagné lañ koy corriger. Mais l'erreur c'est depuis le départ. Depuis le départ. Xeex nañoo xeex a xeex a xeex a xeex a xeex bay bëgg a dee. Ñëw dugal ci sunu biir ñoo xam ne bañ doon xeex dañ ñuy seetaan. Wala dugal ci sunu biir ñoo xam ne bañ ñuy dóor ñoo doon wax ne gëmmal dóor.
Oui.
C'est une erreur boo xamante ne depuis le début la, depuis les premiers jours de mandat, moo leen rattrapé nii. Léegi nag nu ñu koy lijjantee, loolooy doon nag coup de génie. Comment ils vont faire pour se rectifier? Laissons l'avenir juger.
On verra.
We will see.
Jërëjëf Gaye, kon ba ëllëg incha Allah.
Xaaral, dama am.
Da nga am.
Kenn koo xam ne nee na ma doomam day def anniversaire. Nuyu waale gars yi, ma déglu vocal. Xam xale ba nu mu tudd.
Gaye, Gaye, génnal ci li nga ne.
Xaaral rek ma xam xale ba nu mu tudd.
Adja Yacine la tudd.
Nu xale bi tudd noonu.
Loolu tudd nga ma tudd loolu. Anniversaire suba la.
Tey la anniversaire.
Tey.
Su ma ko waxul kay dëkk bi toj.
Adja Yacine la. Vito.
Xaaral rek. Oui, kii fan la ma waxee anniversaire doomam bi? Xam naa xale bi mu tudd.
Taal micro bi.
Ah.
Micro.
Damaa fay sa micro. Happy birthday may souhaite. Baal ma ko rek, Alaaji Abdoulaye Sylla, baal ma ko.
Lu ma la dara.
Pourtant moo taxoon ma